Sénégal Buzz 221, mbokk yi, gannaaw bañ leen nuyoo bu baax a baax a baax rek, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci naqar ak tiis bi nga xamante ni nag dal na sànq ci kaw sénégalais, suñu mama, si suñu sœur. Sénégalais xam ko ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ne taxawoon na ko ci réew mi, di Ajaratu Daba Boye. Ni ko noonu sànq la ñu am ab information di xam ne rek moom Ajaratu Daba Boye nag suñu borom def na li gën ci moom, mu daal di koy wuyu ji. Ginnaaw nag bi ñu amee information boobu nag, moom Ajaratu Daba Boye nag nekkoon koo xamante ni ku sénégalais xamoon la, mu amoon fi taxawaay bu am solo ba nga xamante ni sénégalais yëpp nag ñu ngi ko doon bàyyi xel. Di ñaan rek suñuy borom yërëm ko te xaaree ko àjjana bu baax a baax a baax a baax, moom Ajaratu Daba Boye. Waaye ginnaaw ab information bi nga xamante ne nag tukkee na ci mbir mi nga xamante ne nag moo xew ci Ajaratu Daba Boye, dinañu gën a gëstu xam ndax it feebar daf ko tëraloon wala li nga xamante ne nag moo ko fi jëlee lu yàgg ak moom la. Ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax ci naqar gi nga xamante ne nag sénégalais yi xëy nañu bokk koo sànq suñu mama Ajaratu Daba Boye, di nit koo xamante ne nag amoon na taxawaay ci Sénégal, sénégalais yi bëggoon ko, mu amoon gëm-gëm ba nga xamante ne nag lépp rek bokk na ko yox li nga xamante ne moo di sénégalais yi. Waaye ci liggéey bi nga xamante ne nag sénégalais yi gënoon nañ ko ci xam, mu doonoon seetkat bi nga xamante ne nag mi ngi woon fële ca Sen TV, sénégalais yëpp xam ko, moom Ajaratu Daba Boye. Di ñaan bu baax a baax a baax rek suñu borom yëggal ko te yërëm ko te xaaree ko li nga xamante ni moo di àjjana firdawsu. Di ñaan bu baax a baax a baax rek suñu borom yërëm ko te xaaree ko li nga xamante ni moo di àjjana firdawsu, moom Ajaratu Daba Boye. Mbokk yi, nii rek la ñu ñëwee woon ak yéen ci ab information fii ci Sénégal Buzz 221, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.